Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi nga xam ne yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Ñu ngi sàkku bu baax ngeen abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Mën nañ ne coow jeexagul benn yoon ci ki nga xam ni moo di président Macky Sall, moom mi ak ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon di ay njabootam, di ay ministre am. Ca loolee, ginnaaw bi nga xam ni ak fi nga xam ni moo di nguuru Sénégal gi di leen ñu ñuutee ci ñaawteef gi nga xam ni yoroon nañ ko ci nguuru Sénégal gi seen depuis 2012 ba jàpp tey jile ci dem nga xam ñàkk nañ nguur gi. Loolee sax tax na foofee tamit di France, mën nañ ne moom avocat espagnol bi le daal di wuyu turu Juan Branco, mën nañ ne daal dinay jot ak ndigal ginnaaw bi nga xamee moom do muy information judiciaire justice, ginnaaw bi nga xamee foofee ci réewu France daal di woon na fa dugal ak plainte contre l'humanité jëmale ko ci nguuru président Macky Sall bi le. Ginnaaw loolee sax, mën nañ ne ñoom moom Juan Branco daal dinay fësal ab xibaar, xam ne bu baax a baax justice France daal dinañ xam ne dinañ ubbi ak procès ngir contre li nga xam moo di l'humanité jëmee ko ci nguuru président Macky Sall bi le. Boobale procès bi nga xam ne dinañ ko ubbi nag nekk na mbir bi nga xam ne arrangé wul benn yoon président Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo di ay ministère am. Yooyu tax na nekk na jamono guñ toll nii moom Juan Branco daal di xamle bu baax a baax le 6 novembre dinañ ko jox li nga xam moo di ak délibération ngir procédure crime contre l'humanité bi nga xam ne déposé woon na ko ci plainte boobu foofee ca France contre nguuru président Macky Sall ak ay ministre am, rawatina ku mel ni Antoine Félix Diome mi nga xam ni ci boobu la jamono moo fi nekkoon ministre de l'intérieur. Ndax kat lu waral lu ni mel du lenn lu dul dafa gis ni fii ci Sénégal gi ay lenn ci ay armes li nga xam ne ab journaliste français fasaloon na ko ne Sénégal mi nga xam ne dafay nekkoon ci gouvernement wu Macky Sall gi dañaa jënd ay armes te jaarewuñu ko benn yoon ci jaareen bi nga xam ne dafa daal di am solo wala jaareen bi nga xam ne noonu la war a da jaaree. Loolee sa tax na ak manifestation yi nga xam ni daan nañ ko gis ci mim réew di Sénégal gi ba ñu bëri daal ci ñàkkoon seen bakkan, waaye ak tëj yi nga xam ni saa su ne dañ doon gis dañ koy tëj lenn ci ñi nga xam ni dañu amoon droit devoir di dox ci réew mi ak di manifester wu. Waaye tamit ci loolee moom Juan Branco daal di xamle kii di Antoine Félix Diome, mën nañ ne bëriwaane ñu bëri ñi nga xam ni saa su leen jàppoon dañ leen daan teg ay coono di leen métital bu baax a baax. Ba tax na sax moom Juan Branco am lu ko metti, moo tax mu foofee ci ginnaaw ci nguur Macky Sall bi la dugaloon boobu la plainte. Waaye tey jile mën na daal dina fësal xam ni le 6 novembre bi ñu jëm dina am li nga xam moo di coupe de délibération ci procédure crime contre l'humanité bi nga xam ne déposé na ko ak plainte foofee ci nga xam ne moo di justice bu France. Kon nag daanaka ñi nga xam ni ñoo di Macky Sall ak ministre mi la muccaguñu benn yoon ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gi, ginnaaw bi nga xam ne moom premier ministre daal dina def ak lenn ci point de presse jàkkaarloog askanu Sénégal. Ne la ko ki nga xam ni moom tamit noonu la ko daal di defee, ndax kat président moom premier ministre bi la moom ak ay ministre am ku nekk wax nga li nga xam ni moom nga fekk sa ministère. Waaye nag ki nga xam ne moo di Juan Branco moom saayiwul sonnuwul benn yoon, yitteem yépp mooy fexe ki nga xam moo di Macky Sall lépp loo xam ne defoon na ko ci ñaawteef ci nguuram ak ay ministre am ñu daal di fay boobu le bor, ndax kat askanu Sénégal mérité wul benn yoon li nga xam ni moom la leen président Macky Sall daal di teg ak ay ministre am. Loolu nag mu nekk mbir bi nga xam ni le 6 novembre bi ñu jëm dinañ xool nguuru France naka la ñu daal di dox ki nga xam mooy Juan Branco, ndax nañ ko jox ndam am déet. Ndax kat bu leen fàttali bu baax a baax moom président Macky Sall jamono guñ toll ni ndawalu France la, ndawalu ki nga xam ni moo di président Macron la. Waaye lu ci mënta am ba am, njort nañu France am na justice te ñoom kat dinañ tëddee ñaaxanaay. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat lu ci mënta am ci boobu la xibaar ñu daal leen koy toppal.